Finalo Yàlla ndeysaan 44 lañu woon ba des ñaar diggante Ablaye Ndiaye. Saway Arona nee na recevoir rek ndeysaan. Waaw, barrage ba bawul ak ki nga xam ne ndeysaan moo di Ablaye Ndiaye Caatu Robert. Waaw, mooy nuyu Nabou Diouf ndeysaan, di leen na ma butéel bu rafet ndeysaan, di leen wax ni protéine yi ku ko bëgg ndeysaan demal seeti Nabou Diouf ndeysaan, moom madame Ndiaye. Nee naa la dina la wax ni nga koy jëlee, bi nga xam ne booy entraîné ba sa digg ba nga koy naan, ak bi nga xam ne ndeysaan sal balaa nga entraîné nga koy naan, ak bi nga xam ne booy entraîné ba ñëw nga koy naan. Bàyyi leen di jël rek, ñu jox leen rek, ngeen dem di gew rek te doo leen xam ne lañ koy jëlee. Finalo Yàlla ndeysaan diggante barrage bu bawut ak ki nga xam ne ndeysaan moo di Caatu Robert ndeysaan. Di ziar suma papa Père Bës Joane, waaye di ziar Ason Ndong leen fatigable, suma maman Ndey Njoor fàttewuma la Mbaye ndeysaan, maa ngi koy ziar moom tamit. Waaye di leen wax ni suba la suba ndeysaan sa stade Iba Mar Diop. Waaye di leen wax ni Diofior tey ji la tàmbalee, waaye leen di lay jeexal ndeysaan. 12 bëf lañ teg ak 60 000. Di wax ni tamit fi nga xam ne moo di Djilor tey la tàmbali, leen di lay jeexal moom it. Waaw, di wax ni 15 bëf la teg ak 100 000 francs. Waaw, waa Siin def leen de jàmm gën ba sa Djilor ñoo organisé loolu. Animation lu mbayang lay doon ak ki nga xam ne moo di Doudou Kane Sène. Waaye bu ñu demee Diofior nañ fay fekk sa animation ba yaa Ndeye Fatou Adama Jali ak Souley Diagne. Waaye suba fils de Babou lañ fay fekk ak ki nga xam ne waaw jël na ko, delloo na ko. Ablaye Ndiaye génne na ko, barrage doon na ko sàcc. Lañ fa fekk yaa Faye Mbodj sa stade Iba Mar Diop ak waa CNG de lutte ak sunu père Manga 2 ak njabootam gi mu àndal. Waaw, final baa ngi noonu. Barrage moo leen woon ginnaaw, def ngemb lu weex li. Ablaye Ndiaye ngeen jàkkaar lool, mu def ngemb lu noir li. Waaw, di leen wax ne tey jii Sele Mele ngi woon si drapeau bi, 12 ans ngi ci woon, seen kumpa ngi ci woon, Toubacouta ngi ci woon, Birame Mbissine ngi ci woon, Idi bu Ngëriñ mu ngi ci woon. Waaw, sàccaan na tànk ba, Seeti Tidiane ñaata mu ngi ci woon, waaye tànk bi la bëgg a jël, waaye Ablaye Ndiaye a ngi koy gis. Téléphone yaa ngi tàkk fu ne ndeysaan, ay signal la ndeysaan. Waaw, ak Tening ak ki nga xam ne ndeysaan moo di Germaine Munaas ak Ndey Kaani ak Tuut Kan fi sey seen ñoo nekk si animation bi. Waaw. Ok, njom fin ma ranking ci ndaj. Doudou Faye ngi toog si poto bi ak Dame Gakou ndeysaan, le grand champion mu ngi toog di ko conseillé. Xool ko ni mu si concentré, jëlal Dame ni mu concentré wu moom Doudou Faye. Waaw, cey lamb. Waaw, di béggee tamit ñi nga xam ne ñooy suivre biir Arène TV ndeysaan ak la Lion des Lions, borom Petit ko ragalu loolu. Waaw, Fodé Jammeh bu Kanca Fama, Galas Thiaré sama doom ji. Waaw, Leyti Ndiaye duma ko fàtte ndeysaan, waaye faye bu nink fatax kenn du moom, kenn demul mu des. Rang muy abonné ndeysaan si biir Arène TV ak la Lion des Lions, borom Petite Côte. Waaye bëre leen, bëre leen. Maa ngi si ziar grand Habib Ndiaye depuis Joal, grand Mass Ndiaye, Salzo, grand frère de cœur. Waaye damay dem ba Diofior di nuyu ki nga xam mooy Ibou Kaling xorom Seri Ndey Jom bàyyi di boor ndeysaan, mbokkum ndeyum Njaga Seri yaa maam yaay maam. Waaw, dem na di ko jël. Ablaye Ndiaye dem na. Waaw, ñu nga ca ñoom ñaar. Waaw, final bi du yomb, day saf. 5 minutes war nañoo mi-temps xanaa. Fii maay signalé, damay signalé mi-temps. 5 minutes bëri nañ ko waay, ëpp na 5 minutes. Mi-temps jotul. 5 minutes mi-temps. Mi-temps jot na de. 5 minutes, 5 minutes la. Xoolal semi ñoo la ko filmé de. Barkal doom ñi. Mi-temps. Waaw, arbitre sifflé waan na ndeysaan diggante Ablaye Ndiaye Thiatou Robert ak ki nga xam mooy barrage bu Bawut. Du yomb, 44 lañu woon ba des ñaar ndeysaan. Waaw, di leen wax rek ndeysaan, rendez-vous suba ndeysaan fa nga xam mooy stade Iba Mar Diop ak mise 5 millions ak CNG de lutte ndeysaan ak ki nga xam ne mooy Père Manga. Waaw, maa ngi si ziar ki nga xam moo di Alex ndeysaan, waaye Malick Ngom du ma ko fàtte, arbitre international. Waaw, borom table technique bi si Adrien Senghor ndeysaan. Non, Sénégal lii lañ moom muy làmb ndeysaan, c'est le sport de chez nous. Jéggaani wuñ ko ndeysaan, moo war a. Waaw, jël na ko, dàq na ko. Waaw, Ablaye Ndiaye daan na ko. Waaw, gaañu na si tànk ba. Ablaye Ndiaye daan na barrage. Oho, ba pare barrage danga koy dimbali sa tànk ba. Lii mooy sport. Waaw, lii mooy sport ndeysaan, c'est le sport de chez nous. Waaw, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, noonu lay demee saa su ne. Ah, Thiatou Robert a Sipa Odiane.
Thiatou Robert a Sipa Odiane.
Thiatou Robert a Sipa Odiane.
Tout droit meke na Ngeñen.
Yéena ko indi de.
Ablaye Ndiaye a Sipa Odiane.
Maa la wax loolu de, tout droit Ngeeñeen. Diggante Joal ak Ngeeñeen ñaata kay paas doom ji?
400 la yaana koy.
400, loolu yomb na Yàlla. Nee naa la 10 nag yi daa bari bayre. Ku bëgg gétt ñëwal si 10 nag yi.
Laye Ndiaye ngoog.
Laye Ndiaye, nee naa la poids lourd yi xanaa dañoo xiifan.
Séeri Tata Nabou.
Bàyyi yooyu, bàyyi yooyu, bàyyi yooyu.
Koy naa ko sow sa mbër baa ngi noonu.
Maa la wax loolu, mbërum mbër.
Laxat bu Laye Ndiaye.
Maa la wax loolu, Basiro ngi noonu si kambay bi.
Ndeysaan.
Maa la wax loolu, Ablaye Ndiaye Thiatou Robert.
Bécaye Traoré. Mu si di géew ba moom si kambay bu mag bi.
Maa la wax loolu.
Moom mooy toog ci cumbukaay bi.
Jël na góos. Ndiaye jël na góos. Jël na góos, mu ngay daagu.
Mais lañ gënoon a xam ci moom yëngalul de.
Laa yëngalal.
Non.
Laay da nga daan yëngal.
Nee naa la am na lamb yoo xam ne boo si ñëwee da ngay def tekk tekkaaral.
Waaw. Looloo leer.
Lool la daa mel ni moom la ñëwee tey. Mais taxawal, taxawal ma xool, taxawal ma xool. Alliance Diène kor na ko, Alliance Diène rey na la.